Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Baay Jili Fall mooy jébal nañ yegg leen tuuti déglu ndigal.
Diw gi egsi na de. Baay Jili ngi sëgg.
Amiin, amiin, amiin.
Nangu leen ñaan.
Nangu leen ñaan te wax amiin. Waaw. Baay Jili Faal moo doon jébbale diw gi, diw Kattan mun.
rek.
Nee na yéen waa kuréel jaayante diw ndogu yi.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Di leen jaajëfal.
Di leen jaajëfal.
Di leen sant.
Te di leen sant.
Ci Pastef bi.
Ci Pastef bi.
Nee na gis na lépp.
Nee na gis na lépp.
Waaye nee na ngeen gën a taxaw.
Waaye nee na nag ngeen gën a taxaw.
Te gën a góorgóorlu.
Te gën a góorgóorlu.
Sedd na bu baax.
Neeb xolam sedd na bu baax.
Ñaan suñu borom faj aajo yi.
Mi ngi ñaan sunu borom faj aajo yi.
Defal leen wér.
Te defal leen wér.
Ak gudd fan.
Ak gudd fan.
Ak xéewal.
Ak xéewal.
Jërë ngeen jëf.
Nee na jërë ngeen jëf. Nan tàllal te wax amin. Lu waay bëgg na ko ci fos. Sëñ bi nee nañ fos te yéene te fos. Amin. Waaw, lu ci waay bëgg.
Koo seen tey jii mu yaakaar Serigne Touba, rawatina yaakaar Cheikh Ibra Fall, amoon na yéene liggéeyal ko. Ñaan Yàlla sunu borom nag toogaayam bii saa borom yàggal ko te may la ak wér Fall.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñii de gisuñu njureel gi. Li nu gis, li nga xam ne moo fi tax a doon dara, ku fi am dara moo la ko may, mooy fas yéene jébbulu doon ay murit. Am murit nag day seet lu baax lu ko ab sëriñam digalul mu def ko. Diw gii sa bëgg, waaye woo Baay Jili mii wala nga woo Baay Asan wala nga woo benn soppe ñi leen jaayanti leen wutal ma diwu ndogu yi. Ndeka jekk ñi ngi woon ci yow, lun mas a am jox la ko, loo leen digal mas nañ koo def. Ñaanu Yàlla mukk nga nekk ci loo leen di tere. Moo tax ñu fas yéene jaayante gii ànd ko yow abadan. Mun yaa ngi ñaan suñu borom nag Sëriñ Amdi Xadi Faal, yaakaar ñu baax ñi ci yow, Yàlla bu ci dara tas. Nu ko fee toog nag te ànd ko wér ci dara ji Seex Ibra Faal.
Amiin,
Bisimilah.
Aleykum wa rahmatullah. Bokki daayira fàggu diwu ndogu gi te Sëriñ Jili Faal mii doon jëwriñ ji, ànd ak Sëriñ Asan Faal mii, muy liggéey boo xam ni liggéey bu Yàlla gërëm la, ndax Yàlla dogal na ba ngeen koy sos da ngeen a natt ci seen xel jëf lu baax, Yàlla fekk leen ci, ndax 100 bidon ya nga xamante ni moom ngeen tàmbalee woon, Yàlla dimbali na leen ba ni yoonu murit doxe, liggéey bi di doxe ba nëgë ni lii ngeen jébbale nga xam ni romb na 700 litre, boole ci 7000 litre, war a nekk ci 8 million ak 10 junni. Te loolu jubluwuñu ci yëgle lim bi. Liñ ci jublu mooy boo ànd ak sa nawlay gor, ànd ak sa bokki taalibe, ñu def seen positif, ki am dërëm, ki am tànkam, ñu dajale ko, nga di ko jox sëriñ bi. Boo noppee war nga leen koo leeral. Sëriñ Fallu noon na ab daayira di santaane les mante di ko def fees xam. Kon nag Sëriñ Jiili moog Sëñ Asan magam ji ak ñi mu àndal ñëpp jébbale nañu tey Sëñ Amdi Xadi Faal liggéeyub diw ndogo gi muy ab tàmbali. Sëñ bi nangul na leen ko, sant na leen, gërëm na leen. Nee na lu ci waay jéem dina ko man. Nee na liggéey bi itam lu ci waay bëgg na ko ci fos. Sëñ Amdi Xadi nag nee na ko ku jaar ci yoon woo xam ni dañ ne tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw, ku ci jaar war ngaa xam noo ci jaare. Kon nag soññëpp Sëñ Amdi Xadi Faal bii, soññu ne jëwriñ yi, soññu membar yi, génnewuñ ci kenn nag. Yaatal nañu ko, néewuñu ko sant Faal, Néew ñu kuy woye Faal koy wax ashadu an laa ilaha illallah te liggéey bii di ndigalul maam si Ibrahima Fall. Te maam si Ibrahima Fall ma ko Sëriñ Tuubaa joxoon waxan ni ndogu yii ma sëñ Bambay toggaloo, ku ma ci defal lu toll ne ab tànk, danaa la ci defal loo xam ne doo yàqu àddina, doo yàqu àllaaxira. Kon nag benn bidongum diw bu ne te ab tànk muy dërëm bu ñu xaaj 10 yoon, soo koy xaaj nangami million tànk la. Kon ku ci def ab dërëm na nga ci fos loo bëgg ba say waajur ak say maam ya jiitu woon te fekk wuñu liggéey Cheikh Fall bii xëy na ci diw ndogu yi. Kon daal loolu mooy soññe bi. Sëñ bi ne na, sëñ Jiil nag ne na lii dañu ko tàmbalee, des na liggéey bi gën a mag nag mi ngi ci kanam. Nee na fas ni dañoo bëgg nag saa yu nu ñëwatee yokk ay jéego ba mu kawe lii. Kon yal na ko Yàlla si am di ne na yal na ko Yàlla jàppandal. Nee na yal na Yàlla faj suñuy aaju nun ñëpp. Kon nag sëñ Jiili ak sëñ Asan ak ñi ma ko àndal ñëpp tàllal nañ ñëpp loxo, mu tuwaa la tàllal nañ ñëpp loxo. Ku bëgg lu baax, lu baax a ngi nii te na wow du weesu koŋ riddan wa rahmatu mel waaw.
Daa mel ni daayira jëf jël bu Cheikh Chérif Assane Fall léegi nga ko jébbale.
Waaw.
Ànd koog mag ña nga xam ni yaa ñoom la woon ci Cheikh Chérif Assane Fall.
Waaw.
Nga wax ni boobu juróomi dërëm ngeen doon teg.
Ba par ay bis.
Par ayug bis.
Waaw.
Bu ngeen ko jébbalee Cheikh Chérif Assane Fall 10,000 la.
Ba nu ko jéggi 10,000 la.
Tey jii li sëñ Jili mi njëkk a indi.
Waaw.
Ànd ko sëñ Assane mi ak bokkam yi.
Waaw.
100 bidon la waxoon.
Waaw.
Tey jii mu yegg ci 7000.
Waaw.
Loolu mooy ab sàcc.
Waaw.
Ab murit day sàcc boppam.
Dëgg la de.
Ndax lii buñ ko joxu defe woon nii day raw, àdduna da ko jël.
Dëgg la de.
Waaye lii nga tenqat ci murit yi ak njabootu sëriñ bi, jëlaat ko ci seeni ñaq, jaayante ko, jox jàppale ko sëriñ bi, ndax bu luy ñëwul woon sëriñ bi da koo jëndi. Kon fii nga jaar tàllal sa loxo nag la Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacke waxoon nga wax ko, du ma fekk lu Yàlla yaata ma di ko xatal. Looloo waral micro yii sëñ Assane Sylla mii ak Souleymane, ñaari caméra yi nga xam ne wër nañ àdduna di ko jël di ko tasaare, ñi nga xam ne liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi dolliku na. Fu waay mën a nekk ci réew mi baa nga nekk ci bitim réew, ku man ab litre na nga ko indi, waaye ku am milliard na nga ko indi. Xeebuñu dara waaye yéemuñu dara. Fu mën a bàyyi koo ñëw tàbbi ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall bii, Serigne Djily Fall mi ngi ci tàllal ñëpp loxo, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ca booy xool sax Baye Moustapha da nga naan soppe yi ëpp doole, wëllëre yi ëpp doole. Ndax léegi du ma tudd turam, gis naa koo xam ne raam na fa te wóor na ma gis naa la mu joxe ci ab soppe la. Kon sëñ Jili, yaa ngi mboolem ñi nga bokk liggéey bi, ñoo ngi ñaan ci dara ji Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Tàmbali yomb na lool waaye yeggalee jafe. Lii yàlla ngeen ko yeggale. Sëñ Assane, fu ngeen ko bëgg a yóbbu na ngeen ànd seen waajur wii yóbbu ko fa, ak mboolem taalib yi ak mboolem soppi ak mboolem wëllëre yi. Baye Moustapha, yàlla na fi yàgg loolu te gis nga lii baax na, ndax lu baax la te lu baax dañ koy weer. Jàmbaar dañ koy bàkk ngir am yambar. Jàmbaar bu yemee am yambar aw bàkk, bu yàggee jàmbaar day tàyyel. Lii kat li sëñ Moustapha Fati Kane wax démb, sëñ Fallou, baa xam nga ne nag yi nga nu sant bokkut ak leen daan jëf dara. Diw gii jotewut rek li Baye Jili mi war a jëf ci sëñ Ibnu Xëri dara, jotewut rek Baye Moussa Seck li war a jëf dara. Lii mooy sàccaat sa bopp, lii xorom la.
Sëñ Moustapha.
Waaw.
Soo gisee yëgle gii te ñii ñëpp de ay aalim, yëglewuñ ko ngir won ko adduna, ndax ki ñu koy won muy si Amdi Khady Fall te Yàlla tax ñu da ko won te gis na ko. Waaye nag daa am ab yëlla bu Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalik nii: xaqiiqatu sum'ati fii xawdi raddi ixbaaru sëyin saali in xaradi. Maanaam wane seen jëf adduna xam ko, jubluwuñu ko ci. Waaye liñ ci jublu mooy boo gisee yoonu Baay Faal neexut a tërëm tëgg ak yëgle la. Saamaam si Ibrahima Fall la dong yi fóor foor tabalay naar jox ko sëñ Moustapha Fall ni ko dañu cee bëgg a yëgle, di ci yëgle ndigal yi, di ci soññe. Loolu sëñ Amdi Xëdee ma ko wax. Sëñ Modou Moustapha Fall ne loolu nag day jar dem ci ko baax ci laaj ci ndigal. Ñu ñëw ci maam si Ibrahima Fall, sëñ Amdi mii moo ma ko wax ni saamam si Fall jiitu, sëñ Moustapha Fall jiitu, dongo yi jël tabale naar ji topp ñëw ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Saamam si Fall ni ko baax ki dongo yi dañu fee fooran lii, Ni dañ cee bëgg a soññe. Ma ne day jar laaj ndigal. Sëñ Tuubaa sunu maam di seen maam nii manees na ko. Kon mënatu la araam ci yoonu Baay Faal. Waaye nag diiru ci fo. Sëñ bi ni Sëñ Tuubaa wax ni manees na ko, waaye bu ngeen koy def na ngeen ko yëngalee xul huwallaahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sëñ bi ni ma bi saa maam si génnee nag ne a doom li seen maam di ngeen lim waxa ñu ne waaw, mu ni bu jafee ci yéen na ngeen ko yëngalee jëf jël man amila saalihan fali nafsi. Kon nag ndëndum tabale du ndënd de, tabale naar Seera Faal joojee soññe bañ daan soññe nit ñi ñëw ak a yëgle mooy télévision yi. Waaye nag jubluwuñu ci nit ñi xam ko, dañ cee jublu ñu nu ko bokkal yëg ni nu ngi liggéeyal Seera Faal lii, nu ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa lii, te liggéeyam njariñ la, te nu ci waay sóoboo noonu nga ci amee. Te liggéey bu ñu toll yombul, ndax liggéey boo xamante ni dërëm bu ñu xaaj 10 yoon, soo ko xaaj ba boo ko jox, boo ko defee ci ndogu yi, saa maam si Ibrahima Fall gàddul la ci loo xam ne doo yàqu adduna, doo yàqu àllaaxira. Dégguma benn liggéey bu ñu toll. Kon sëñ Jiile nga son ñëpp, sëñ Asana nga son ñëpp, sëñ Moustapha Sylla nan waajal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.